Rasulillahi xayril anaam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Ci cant ngërëm laa di doorem nuyoo ci jàmbaar ja jaaxal kudul rabbana. Ci cant ngërëm laa di doorem nuyoo ci jàmbaar ja jaaxal kudul rabbana. Këjël Mustafa def mu gën ci mindeef tofal Bamba Xaadim jasa rabbuna. Këjël Mustafa def mu gën ci mindeef tofal Bamba Xaadim mi fal seexuna. Su duniyaa defoon kër gu ñàkkul solo dalay féetewoo def la koom baatina. Su duniyaa deful woon kër gu ñàkkul solo dalay féetewoo def la koom baatina. Te am nopp déggul ku yor aw meloom ci penkoo ki sowu te lii yàgg na. Ku yor gët yu muy xool keneen koo yamal amaana bu gisul sa mbir yeete na. Sëriñ Bamba moo yor melow Mustafa nga faw aw meloom Mbàkke lii yàgg na. Sëriñ Bamba moo yor melow Mustafa nga jël aw meloom Mbàkke moom jiitu na. Danga duy bëggee jël ci géej yi ngëneel ya buur Yàlla jox Mustafa yàgg na. Di anwaar di asraar sëriñ bee matal mbiram yëpp a barkeel jëfam atte na. Karaamaaki xar baax ya Seex Bamba yor nga feeñaale duniyaa sa mbir dégtu na. Ba muy feeñ ca njaareem yamook bal sasin la lislaam ne waaw kay ganam yegsi na. Ba muy feeñ fa njaareem yamook bal sasin la lislaam ne waaw kay ganam yegsi na. Sëriñ baa ko tànnal turam wii mu yor mu doy sëkk xar baax sa biir biiru na. Mu doyloo boroomam te def tiliiteem ci biir ak ci biti lu dul rabbana. Mu jox ay mbiram yépp Xaadimu Rasuul ba faf nekk xaadim kamal seexu na. Dëggal Yàlla wéetal ko jox koy mbiram di jaamu boroomam kasaa seexu na. Jëfam ji ci lislaam ju réy màgg la bégum gaa yu baax yépp moom jàll na. Yeneen baaki saabaam danañ bég ci moom ne moo tontu seen jëf jasaa seexu na. Yeneen baaki saabaam danañ bég ci moom nde moo tontu seen jëf jasaa rabbuna. Muridun sadiixun li seexil xadim mi yeesal ngirum mustawaam rabbana. Muridun sadiixun li seexil xadim mi yeesal ngirum mustawaam rabbana. Ba muy door la jël ngir ma dox daa di dem ba jaayum njureelam fa yoo baatina. Cërub baatinam ak cërub saayiram mu booleeki koomam jëfal seexuna. Cërub saayiram ak cërub baatinam mu booleeki koomam jëfal seexuna. Xadiimun xadiimim ni xaadimu rasul Sëriñ Abdulaat Mbàkke moom wàcc na. Xadiimun xadiimim ni xaadimu rasul Sëriñ Abdulaat Mbàkke moom wàcc na. Li saytaane bon bon te dib yàqkat fa lay romb say jëf asal naagu na. Bu ab jant fenkee ku dib sàcc toog te naa féq yéefër wallaay jekki na. Ku daw wuy ji sa boote moom raw na tey ku di ngat lu tuut tuut mbiram yàqu na. Nde mbooleem li ngay digle ngir Yàlla la li ngay aaye mooy lor ku bañ gaañu na. Sëriñ baa ko màndal ci bëhrul uloom musut jépp alim gisoon ngeen xanaa. Bu daa wax da cay waar ña jël fànni xam ni jaayil bu jàngul du ak neen xanaa. Bu daa wax da cay waar ña jël fànni xam ni jaayil bu jàngul du ak neen xanaa. Ba mbooleem jullit ñaa ngi jàppi waxam mu leen cay defar ay waxam yeete na. Ba mbooleem jullit ñaa ngi jàppi waxam mu leen cay defar Ay waxam yeete na. Niteel nit ba muy nit ba xam moo di kan, di sellal jëfam ngëb ko jox rabbuna. Ña daa laaja kay gëstu fan mbër ya aw, mu teg leen ca seen yoon wa moom wàcc na. Bu ab xarnu jeexee beneen bay taxaw, ca lay teew mu jaddit mbirum rabbana. Te buur Yàlla moo def ni Abdul Ahad mu jaddit ci soodaan pexeem sotti na. Te buur Yàlla moo def ni Abdul Ahad mu jaddit ci soodaan pexeem sotti na. Bu am ci bo tooyee ba gàncax taxaw, mu toftal ca ay waame moom rabbana. Te yërmaande jaatax ndoxum taw di rot, te yërmaande jaatax mu ñëw seexu na. Fexeel kon ba yërmaande yóbbaale la, mu lay romb ngay réccu dug càggana. Tegal aw ñam ak ndox setal say loxo, dadul neex a weesu xarit iftu na. Lu jar dee si wax nag dadul nekkati, gannaaw ay waxam ay waxam yegg na. Lu jar dee si wax nag dadul nekkati, gannaaw ay waxam ay waxam yegg na. Damay dellu ñaan Yàlla ñaan Muntaxa mu doon seen ngërëm ak mbégum seexu na. Li gën cib jullit saayiran baatina, defal loola yaa xam du nun seexu na. Bu nuy dund yaanu moom te bu nu deemu raw, fabal mbir yi ci moom ba dem aljana. Bu nuy dund yaa moom te bu nu deemu raw, fabal mbir yi ci moom ba dem aljana. Damay xat mu yem fii ni sallim ala nabil Mustafa kon jasa rabbuna. Addi Sëriñ Mbakke.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.